Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di ar-risala, risalat al imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahullahu taala. Ci jataay bi weesu ñu tàmbali woon bunt bi mu duppee baabun fi salaati al-iidayni wa takbiiri ayyaama Mina. Bunt bi wax ci jullik ñaari iid yi, muy tabaski ak korite, jullik tabaski ak jullik korite. Mu ne wa takbiiri ayyaama Mina, ak kabbaar yi nga xam ne moom lañuy kabbaar fani Mina. Fani Mina mooy fan yi topp ci jullik tabaski. Xam ngeen ne ujaaj yi bisub 10 ci weeru tabaski bu ñu sànnee jamra, daldi rendi ya ñuy rendi, dem wër kaaba gi ñu tuddee tawaaful ifaada. Guddi googa dañuy dellu Mina, barab boobu ñu tuddee Mina. Foofa di Mina ñu war fa fanaanaat ñaari guddi minimum ba ñetti guddi. Wa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Fan yooyu lañu tuddee fani Mina. Léegi nag ñetti fan yooyu nga xam ne moo topp ci tabaski, koy tuddee ba léegi ayyaamu tashriq, moom la jublu ci ayyaamu Mina. Fan yooyu fani kàbbaar la, dinañ ci ñëw insha allahu taala. Kon ñi ngi taxawoon fii mu waxee wa yustahabu an yarji'a fi tariqin gayri tariqi allati ataa minha wannaasu kadalik. Lii di jullik iid, moo xam tabaski la wala korite, mu tàmbali moom borom téere bi rahimahullahu taala di wax ay mbir yoo xam ne sunnaan nañ ko, sopp nañ ko ci bis bu màgg boobu di feet ci jullit ñi, moo xam tabaski la wala korite. Mu ne wa yustahabbu, sopp nañ, an yarji'a, moom mi dem di julli ji iid, mu buy wàññeeku mu jaar fi tariqin gayri tariqi allati ataa minha, buy wàññeeku mu jaar weneen yoon wuuteeg yoon wa mu jaaroon ba muy julli ji. Bu jaaree ci mbedd dem julli ji ca musalla ba, buy wàññeeku mu wuutale jaar beneen mbedd, beneen yoon. Moom imam bi mu ne wannaasu kadalik, ak mboolem nit ñi, maanaam sunna soosu du imam bi rek, waaye mboolem nit ñi sopp nañ ci ñoom loola. Loolu xadiis Jaabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhuma ñëw na si. Jaabir nettali ne kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida kaana yawma ciidin xaalafa altariq, rawahu albuxaari. Xadis boo xam ne al imaamu albuxaari rahimahullahu taala moo ko solo, mu di xadis bu wér. Mu ne Yenente bi day sallallahu alayhi wa sallam bi bu bisu iid jotaan, muy tabaski mbaa korite, di ñaari feet yi, da daan wuutale yoon wam daan jaar, maanaam yoon wam daan jaar dem julli ji da koy soppi buy dëpp, buy wàññeeku weneen yoon lay jaar. Kon loolu sunna la. Mu teg ci mu ne wa in kaana fi l adxa xaraja bi udxiyatihi ila almusalla fa dabaxaha aw naxara ma yunxar liyaclama dalika annaasu fa yadhabuuna bacdahu fa yadbaxuuna bacdahu. Mu ne wa in kaana fi l adxa, bu dee jullik tabaski la, bu Bu dee julli tabaski la, moom imam bi xaraja bi udxiyatihi, na yóbbaale, buy génn na yóbbaale li nga xam ne mooy am tabaskeem, muy la muy rendi, xar ma muy rendi, bu dee xar la, wala bu dee gëléem la mu war koo naxar, wala bu dee nag la, na ko yóbbaale. Nee na ilal musalla, fa ñuy julle, na yóbbaale xar ma fa ñuy jullee, fa dabaxaha, mu rendi ko foofa. Gannaaw ba mu jiite nit ñi julli ba noppi, moom imam bi ci kanam nit ñi mu rendi. Aw naxara ma yunxar, wala bu dee lu ñuy loj la, lu mel ni gëléem nga xam ne duñ ko rendi waaye dañ koy jam, mu def ko noona. Lan moo waral loola? Nee na li ya'lama dhalika annaas, ndax nit ñi xam ne imam day rendi na ba noppi. Fa yadbaxuuna ba'dahu, bu ko defee ñoom nit ñi ñu nekk ci yaqiin, ñoom ñépp ñu rendi gannaaw rendik imam, ndax dañoo tere nit ki di rendi lu jiitu imam ci bisu iid tabaski, ndax bu ko defee amul am tabaski, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon saxaaba yi: képp ku rendi ci yéen jiitu julli gi, na xam ne amul tabaski, ak ndawal rek la am. Ba waaja xëroon lool, maanaam amoon yéene bu rafet dem rendi ji avant julli, préparé dafa ndawal li ngir jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam la mu yéene woon nee na ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na njëkk a lekk ci ndawalam moom la mu rendi. Bi mu defee loola, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko shaatuka shaatu laxmin, wa amarahu an yadbaxa makaanaha. Mu ne ko yow day xamal ne ndawal rek nga ci am, maanaam sa rendi gi amoo tabaski. Mu digal ko mu dem wuti meneen tabaski ray ko ci palaasu loolu mu rey avant julli. Kon jubluwaay bi mooy ne kenn warta rendi avant julli, kenn warta rendi avant julli. Waaye ndax kenn warta rendi avant rendik imam? Julli gi lañu wax. Lu wér mooy ne bu fekkee ne nit ki rendi na lu jiitu rendik imam, am na tabaski. Bu fekkee nit ki rendi na gannaaw julli, bu imam jiitee julli ba noppi, loola moo ci am solo. Supposons bu fekkoon imam bi indaalewul tabaskeem ci musalla ga, kenn xamul kañ lay rey. Kon maanaam nit ñi dañuy julli rek daal di tasaaroo, ku nekk dellu këram. Ndax buñ delloo kër yi, ci kër ya dañuy woote téléphone, waa ndax imam rey nga wala rey goo ba léegi, wala mën nañoo rey. Ñoom nag almalikiya ci ngiruk alimam Malik rahimahullahu taala, alimam Malik dafa sopp imam bi indaale am tabaskeem ci julleekaay ba, rey foofa ngir nit ñi nekk ci yaqin ne imam rey na ba noppi ñu soog a rey. Loolu it xadis ñëw na si ca dëgg-dëgg. Xadis Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma dafa wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadbaxu wa yanxaru bilmusalla, rawahu albuxaari. Xadis boobu al imam albuxaari rahimahullahu taala soloo na ko. Bu dee ci riwayat Abi Dawud mu dolli ci ne wa kaana Ibnu Umar yafaalu. Ibnu Umar dafa nettal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa julleekaay ba la daan rende. Kadalik bu dee lu ñuy naxru muy gëléem, sa julleekaay ba la ka daan naxr. Ibnu Umar ne mu ne moom it moom noonu la daan def. Ibnu Umar da daan rende sa julleekaay ba. Kon almalikiya foofu lañ jëlee lool, ngir imam Malik rahimahullahu taala foofu lañ Jële loolu. Waaye al imam Malik rahimahullahu taala wax na ni huwa sunnatun lil imaami xaasa. Loolu nag imam bi rek lañ ci jublu, waaye imam bi rek kay yóbbu am tabaskeem sa julleekaay ba, du kenn ku nekk day wommat xaram dem yóbbu bu jullee fa rey foofu, déedéet. Imam bi rek nee na lañu sunnaal loola. Gannaaw gi mu teg ci kon loolu mooy yilla ji, lan moo tax ñu sopp loola? Nee na ngir nit ñi xam ne imam bi rendi na. Wax nañ ci yeneen yi yilla yu yaatoo yaatu, waxtu wi du ko maye, ngir nit ñi xamee ci sunnaay rendek nan nañuy rendek yooyu ak yeneen. Mu ne wal yadkuri llaha fi xurujihi min baytihi fi lfitri wal adha jahran xatta yatiya almusalla al imaamu wannaasu kadalik. Ci ñaari bis yu mag yi di bisub tabaski ak bisub korite, nee na moom imam bi nay tudd Yàlla ci fa mu génnee këram ci korite ak tabaski yépp, jahran di ko feeñal ci kaw, di tudd Yàlla ci kaw ba keroog muy dem ca julleekaay ba. Mu ne moom imam bi wannaasu kadalik, ak mboolem nit ñi ci bisu julli nañuy yëkkati li di tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ko wax ci kaw. Bu dee góor ñi la ñuy yëkkati seen baat, ndax fan yooya fan yi tudd Yàlla subhanahu wa taala, fan yi màggal ko la moom borom bi tabaraka wa taala, fan yi kabbaar la. Dina ñëw ci takbiraat yooyu, kabbaar yi. Waaye ñu xam ne li ci cosaan mooy waxi borom bi tabaraka wa taala: wali tukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadaakum wa la'allakum tashkuruun. Boroom xam-xam yi firee ko ne gannaaw ba nga xamee ne matal nañ idda gi Yàlla subhanahu wa taala santoon ñu woor ko, bu dee weeru koor, wali tukmilul idda, ba séentu weeru kori ba gis ko, ñu xam ne kon weer wi mat na, woor nañ ko ba mu mat, alhamdulillah. Mu teg ci mu ne wali tukabbiru Allaha ala ma hadakum, kon ngeen di màggal Yàlla subhanahu wa taala, di takbiir ci moom mi leen jubal, moom Yàlla subhanahu wa taala jubal leen ci lépp lu di ak njub, waaye jubal leen ci jaamu Yàlla ji. Borom xam mi nag daal di wuute lii di kabbaari iid, kabbaari iid kañ lay tàmbali, ndax rawatina korite, ndax ba ñu séentoo weeru kori ba gis ko ñu ne weeru koor de kon jeex na, suba la julli, ndax guddi googa lay tàmbali, wala comme li borom téere bi wax fii ne ci suba si bisu julli bi booy dem ci di julli ji, boo génnee sa kër si ngay kàbbaar dem ba sa julleekaay ba, si julleekaay ba it nga fay kàbbaar ba imam ñëw, comme ni ko Ibnu Umar daan defee. Wa kaana Ibnu Umar radiyallahu taala anhu yaghdu ila almusalla yawma alfitri ida talaat alshams fa yukabbiru hatta ya'tiya almusalla thumma yukabbiru bilmusalla hatta ida jalasa alimam taraka altakbir. Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma da daan xëy, da daan teel a xëy bisub iid, bisub julli, comme niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, bu jant bi fenkaan, Ibnu Umar si lay dem julli ji, si lay dem ca musalla ba, si julleekaay ba. Da daan kàbbaar, nee na di kàbbaar ba yegg, bu yeggee da daan kàbbaar ba imaam ñëw, da daan kàbbaar di takbiir allahu akbar yi ñuy wax ba imaam ñëw. Kon aljumhur di ñu ëpp ci boroomi ngir yi dañoo jëm ci ne yukabbiru inda alghudu ila alsalaa.
Te mooy madhab Ibn Umar mi ñu leen wax léegi, wa jamaa min alsaxaaba. Al jumhur dañoo jëm ci ne kon ci bisu julli gi, ci suba julli gi, ci ngay kàbbaar booy jëm ci julli ga. Ba boo demee ba toog fekk imaam ñëwul, mën nga di kàbbaar. Al imaam Malik rahimahullahu taala kadalika looloy ngiram, kadalika al imaamu Ahmad. Am geneen kuréel ci boroom xam-xam yi, bokk na ci ñoom al imaamu Shafii rahimahullahu taala, looloo di ngiram, ak sax li gën a ci siiw, li gën a siiw ci ngiru imaam Ahmad. Imaam Ahmad am na ñaari riwaaya. Li gën a siiw ci ngiram ak ñu ay muhaqiqun tànn ko ci ay boromam yu bari ba sunu jamono ji, ne takbiir day tàmbali laylatul fitr, laylatul fitr bu dee korite la, bu dee feetu korite, bu ñu séentoo weer wi ba seen weeru kori, maanaam ñu ne suba korite la, veille bi ci la kabbaar yi di tàmbali. Wa li tukabbiru llaha ala ma hadakum, ci guddig julli lay tàmbali. Ida ra'aw alhilaal, bu ñu seenoo weeru kori ba seen ko, ci la kabbaar yi di tàmbali ba xëy. Boo xëyee kadalika nga continuer kabbaar yooyu booy julli ji ci yoon wa, di si yëkkati sa baat bu dee góor, ba nga dem sa musalla ba muy julleekaay ba, kadalika ngay yëkkati foofu kabbaar ba fekk imam ñëwul. Kon ñaari ngir yooya moo am ci masala mi. Moo tax mu ne fa ida daxala al imaamu, bu imaam bi yegsee nag, fa ida daxala al imaamu lissalaa qata'u dalik, bu imaam bi yegsee ngir julli, ñu daal di arrêté, daal di dagg li nga xam ne mooy kabbaar yi, ñu arrêté ko. Waaye nag foofu jar naa bàyyi loo xel ne kabbaar yi kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp, du nekk takbir jamaa yi comme ni ko ñenn ñi di defee léegi. Takbir jamaa yi mooy mbooloo mu koy defandoo, mbooloo mi di ko waxandoo. Loolu amul woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam. Kenn ku ne yaa koy defal sa bopp, ndax yenn saa defandoo ko sax mbooloo takalluf daf siy dugg. Lu tuddee takalluf, maanaam yow mbooloo mi wax rek nga wax ànd si. Yenn saa yi sax du la fekk ci kii, waaye na nga riir riir ànd ak ñoom rek ñuy riir. Kenn ku ne yaay kàbbaa di ko wax ci kaw. Loolu mooy sunna, mais du takbir jamaa yi. Mu ne wa yukabbiruun bi takbir al imam fi xutbatihi wa yansituun. Ci beneen nusxa, wa yukabbiru bi takbir al imam fi xutbatihi wa yansitu fi ma siwa dalika. Kadalika mu ne bu fekkee imam bi ci biir xutba gi, ci xutba ki iid, dafay kàbbaar di wax allahu akbar, allahu akbar. Loolu ñëw na ci yenn riwaayaat ne imam bi ci xutba ki iid nay bari lu muy kàbbaar ak nay kàbbaar ci biir xutba gi. Mu ne bu fekkee imam bi dafay kàbbaar ci biir xutba gi, yéen ñiy déglu mën ngeen a kàbbaar bu imam bi kàbbaare. Loolu it wuute la ci borom xam-xam yi, ndax bu imam bi kàbbaare ci biir xutba gi mën ngaa kàbbaar comme ni imam bi kàbbaare, wala da ngay noppi. Niroole ko xutba juma nga xam ne da ngay noppi même imam bi xutba, même bu kàbbaaree doo kàbbaare, doo wax. Wa yansitu fi ma siwa dalika, bu imam bi kàbbaarul nag mu ne ñu ne cell, ñu noppi. Mu ne fa in kaanat ayyaamu naxri, bu fekkee bisu tabaski la, tabaski ay fan la, du benn fan. Fan bu njëkk, fan bi si jiitu wala bis bi si jiitu, moom laa la waxoon sànq, mooy le 10 ci la ñuy tabaski, le 10 ci Zul Hijja ci la ñuy tabaski, mooy bis bi topp ci yawma Arafa. Waaye yeneen ñett fan yi ci toppit fani rendi la, fani tudd Yàlla subhanahu wa taala, mu leen junjoon sànq ne mooy ayyaamu Mina.
Fani Mina yëpp fani ray la, muy le 10 ak le 11, le 12, le 13, le 14. Maanaam le 10 ak ñetti fan yi su topp, 11, 12, 13, afwan, 11, 12, 13, mooy ñetti fan. Ñetti fan yi topp ci jouru tabaski, boo ci dollee jouru tabaski muy ñeenti fan. Kon le 13 bu jant bi sowee foofu la rendi di jeexe. Le 13 bu jant bi sowee foofu la rendi di jeexe. Bi maana nit ki bu fekkoon Yàlla subhanahu wa taala yombalulu ko mu am tabaski ci le 10, bu ko amee ci le 11 bi mën na ko rendi, mbaa le 12 mbaa le 13, fekk jant bi sow. Loolu la tuddee fa in kaanat ayyaamu naxri, fan yooyu nga xam ne mooy ayyaamu Mina di ayyaamu naxar, fal yukabbir annaas dubura salawaat, na nit ñi di kabbaar gannaaw julli yi. Gannaaw julli yi nee na min salaati duhri min yawmi naxri ila salaati subhi fi lyawmi arrabici minhu wa huwa axiru ayyaami Mina. Kañ la kabbaar yi di tàmbale ci ngirub alimam Malik li ñu tuddee at takbir al muqayyad? Ndax bàyyi leen xel ne ci lii muy wax nii dafa am lu ñu tuddee at takbir al mutlaq, te mooy fukki fani tabaski fu mu duggee, fukki fani tabaski muy fan fukki fan yi jiitu ci tabaski, saa su teroo yoonal nañ foofu sunnaal sopp nit ki di kabbaar. Kabbaar yooyu nag dañ koo boyal, amul heure ak amul jamono, saa su ne nit ki di ko baril, di ci yëkkati baatam bu dee góor. Waaye bu ñu duggee ci fani rendi yi mooy ayyaami Mina, di ko tuddee kazalik ayyaamu tashriq, ci wuute gu am ci borom xam kañ lay tàmbali takbir yooyu. Moom junj na fii ne min salaati duhri yawm an-nahar, dañ leen wax yeneen wax ji ci borom xam muy wax. Lii la ñu tuddee takbir al muqayyad, mooy kabbar yi ñu tënk ci gannaaw julli yi. Saa suñ sëlmalee julli rek ñu yëkkati kabbar, maanaam kenn ku nekk yëkkatil ko boppam di kabbar allahu akbar allahu akbar, ni siixa yi di ñëw insha allah. Kon lii muqayyad la. Moom nag nee na ci ngir imam Malik rahimahullahu taala, kadalika al imaamu Shafii rahimahullah, dañoo gis ne mi ngi tàmbalee min salaati duhri min yawmi nahar, buñ jullee tisbaar ci le 10, le 10 ci tabaski, mu yawmu nahar, yawmul hajj al akbar, ci la kabaar yi di tàmbale ila salaati subhi fi l yawmi rabii minhu, ba keroog ñuy julli fajar ci ñeenteeli fani julli. Le 10, le 11, le 12, le 13. Le 13 buñ jullee fajar ci weeru tabaski, nee nañ ci lay jeex. Wa huwa axiru ayyaami Mina, ndax mooy fan bi mujj ci fani Mina yi. Wax na leen ujaaj yi ci jouru tabaski bu ñu delloo Mina minimum ñoo mooy ñu fanaan fa ñaari guddi, maximum dañ fay fanaan ñetti guddi. Kon bu ñu fa fanaanee ñetti guddi, xëy muy fajaru le 13, muy fajaru le 13 foofa sa Mina, buñ jullee fajar nee nañ ci la kabaar yi di jeex ci ngiru alimam Malik rahimahullahu taala, ngiru imam Shafii. Wa qala alimamu Ahmad wa jamaa yukabbiru min salati subhi yawma Arafa, yawma Arafa ila al-asri min axiri ayyaami tashriq, wa huwa alladi rajjaxahu baadu almuxaqiqina min alulama. Geneen ngir gi mooy ngiru alimaam Ahmad rahimahullahu taala ak borom yu bare bare bari, dañoo jëm ci ne at takbirul muqayyad mooy kabbar yi ñu tënk gannaaw julli yi, mi ngi tàmbalee bu ñu jullee fajaru Arafa. Kon ñoo jiitu ñoom avant bisu tabaski. Fajaru Arafa muy le 9, le 9 dul hijja, bis bi ujaaji di taxaw Arafa. Fajar googu bu ñu jullee suba lañu commencé kàbbar gannaaw julli gu nekk. Ba kañ?
Ba keroog ñuy julli tàkkusaan ci fan bi mujj ci ayaamu tashriq, mooy fani Mina yi, le 13. Le 13 buñ jullee tàkkusaan ci la kàbbaar yi di jeex. Kon lii mooy a takbir al muqayyad. Moo tax mu ne wa takbiru dubura salawaat, kàbbaar yi ñuy kàbbaar gannaaw julli yi. Mu indi fi benn siga, wala indi na fi ay siga. Bokk na siga yooyu ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wala siga allahu akbar ñetti yoon. Mu ne wa in jamaa maa takbiri tahlilan wa tahmidan fa xasanun. Bu boolee ànd ak kabbaar yi muy kabbaar laa ilaha illa allah, kadalika sant gu muy sant borom bi tabaraka wa taala mooy tahmid, mooy walillahi alhamd. Comme mu ne yaqulu in shaa dalik allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. I siga la. Mu ne waqad ruwiya an malikin hada, bii mu mujjee wax nii solo nañ ko jële ko ci alimam Malik rahimahullahu taala, wal awwal ak bu mu njëkk a wax. Wa kullun waasi, moo xam bii la wala bi mu la njëkk a wax la wala bépp bu sax bu jógee ci maanaam ci càllale gu wér rek, al amru fihi waasi, maanaam am na ak yaatal gu si am ci bu la si neex def, bu la si neex def. Wax na fii allahu akbar ñetti yoon, ne la bu la neexee nga dolli si laa ilaha illa allah, yokk si kadalika tahmid, maanaam nga wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Wala nga def ko ñetti yoon allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Al amru adbaaru salawaat. Bu fekkee al muqayyad bi la kadalika naam jahran, ngir feeñal li nga xam ne mooy sunna, nga xam ne feeñal shi'aar bam, ndax shi'aar la ci fan yooyu. Donte ne feeñal adkaar yi gannaaw julli am na ak woote gu si am ci borom, ndax li ñu tuddee albaqiyatu salihat ak nit ki bu sëlmalee kabbaar yi muy kabbaar noonu avant albaqiyatu salihat, ndax da koy wax ci kaw wala da koy wax ci du ko wax ci kaw. Waaye yii moom nga xam ne shi'aar la ci fan yi, da koy wax ci kaw bu ci tashwish amul ci maanaam almusallin. Wallahu taala a'lam. Mu tuxu ci loola ne wal ayaamu almaalumaat ayaamu naxri thalatha, wal ayaamu almacdudaat ayaamu mina, wa hiya thalathatu ayaam ba'da yawmi naxr. Borom bi tabaraka wa taala ci téeréem bi dafa am ay fan yoo xam ne la leen tuddee ayaam maalumaat, ay fan yu ñu xam. Am ay fan yoo xam ne da leen a tuddee ayaam maadudaat, ay fan yu limu, ay fan yu ñu lim. As-salafu saalih am na ñu firee al ayaamul maalumaat comme ni ma ko waxee fii, ne al ayaamul maalumaat liñ ci jublu mu ne ayaamu naxri talaata, muy ñetti fani rend yi, ñetti fani rend yi, ñetti fan yi nga xam ne ci la ñuy rendi mooy ayaam maalumaat. Wal ayaamul maadudaat, fan yu limu yi nag, fan yu ñu lim, nee na mooy ayaamu mina wa hiya thalathat ayaam baada yawmi naxr, mooy fani mina yi après julli. Le 10 mooy tabaski, mooy yawmu naxr. Le 11, le 12, le 13, nee na yi mooy al ayaamul maadudaat. Lii am na ci asalafu saalih ñu ko firee noonu. Kadalika am nañu ko firee al ayaamul maalumaat, ku su mel ni Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma ne al ayaamul maalumaat ayaamul ashr. Ayaam maalumaat yi borom bi tabaraka wa taala wax ci téere bi mooy fukki fani tabaski, fukki fan Fukki fan yi tabaski, muy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski. Wal ayyaamu almaadudaat, fan yi nga xam ne nag yu ñu lim la, ayyaamu tashriq, mooy fan yi julli yi, ñetti fan yi nga xam ne ñoo topp ci bisub tabaski, le 11, le 12, le 13, mooy al ayyaamu almaadudaat. Kadalika an-Naxa'i, Ibrahim an-Naxa'i wa Mujahid ak ñu bari bari ci as-salaf firee nañ ko noona. Mu teg ci mu ne wal xuslu lil iidayni xasanun wa laysa bi laazim. Ba léegi ci sunna yi nga xam ne sopp nañ ko, nee na ci bisu iid bokk na ci al xuslu, muy sangul ko, sangu ñeel iid, maanaam nit ki buy dem di julli ji mu sangu. Nee na day loola lu rafet la, wa laysa bi laazim, du nag loo xam ne farata la, loo xam ne lu war la, du loo xam ne lu war la, waaye lu ñu sopp la mu sangu, comme niñ ko soppee ci juma, niñ ko rombee woon ci xuslul jumaa. Ndax même ñoom almalikiya dañ ne qiyaasan ala aljumaa, dañ koo nattee bisub aljuma, ndax bisub aljuma bisu iid la, iid la nee nañ, comme ni nga xamee ne sopp nañ foofa nga sangu. Kadalika ñaari iid yi muy tabaski ak korite, ndax dafa ñëw ci xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yawmul jumaa: inna hada yawmun ja'alahu allahu ciidan lilmuslimin, faman jaa ila aljumua falyaghtasil. Xadis boobu ne Albayhaqi ak ñeneen solo nañ ko, al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral ko, kadalika al-imam Malik solo na ko xadis bii ni. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis bii day di bisub aljuma, Yàlla da leen ko defal mu di iid. Aljuma feet la, muy feetu semaine ñeel jullit ñi, ne képp kuy ñëwati juma na sangu. Ñoom almalikiya, yeneen ci borom xam ñu ne bu fekkee kon ci aljuma lañu wax loolu, kon ci te aljuma feet la, kon ñaari feet yu mag yi kon taxul ñuy wax. Kon bu boobaa it sopp nañ nga sangu ci booy dem jullit iid nga sangu. Mu ne wa yustahabu fihima at-tiib, kadalika sopp nañ ci nga jëfandikoo gët gu neex, parfum, nga jëfandikoo parfum. Ci même xadis bi ñuy wax léegi wax na ko ci, na nga sangu jëfandikoo li nga xam ne mooy at-tiib. Mu ne wal xasanu min athiyaab, ak sol li gën a rafet ci say yére. Wal xasanu min athiyaab, ak lu taaru lu rafet ci say yére, solu sol lu rafet, sopp nañ ko ci bis booba, nga feeñal li nga xam ne mooy mbégte ak feet ci ñaari feet yu mag yi, comme ni ñuy solo lu taaru lu rafet ci aljuma, comme ni mu ñëwee jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: kaana lahu xulla wa kaana yalbasuha fi l-iidayni wa fi l-jumu'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na yére yoo xam ne iid la ko daan sol ak aljuma. Xulla buñ ko waxee nag mooy yére boo xam ne complète la, maanaam dafa ñaari yére la, du nekk benn yére, ñaari yére la, ensemble lay nekk boo xam ne iid rek la ko daan sol ak aljuma. Kadalika ñu jëlee ci moom, mu ñëw ci Sahih Ibn Xuzayma, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ma ala ahadikum in wajada saatan an yattaxida thawbayni li jum'atihi siwa thawbay mihnatihi. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral ko ci taaliq ba mu def ci Sahih Ibn Xuzayma. Mu ne ndax kenn ci yéen bu fekkee ne Yàlla may na ko, Yàlla yaatalal na ko ci ak wërsëg, am na lu mu wutee ñaari yére yoo xam ne moom lay sol su aljuma jotee, mu bañ a bokk ak lam daan sol di dem di liggéey ak yooyu, maanaam yére yoo xam ne yu jekk la, Mu koy sol ci aljuma. Comme li nga ko waxoon sànq, ñoom ñu qiyaas kazalik li nga xam ne mooy al iid, ndax bu fekkee aljuma mooy iidu ayu bis bi, mooy fête semaine bi, kadalika iid gu mag gi di tabaski ak korite min baabi awla. Kon bu fekkee nit ki solu na ci bis booba ci ay yére yu taaru yoo xam ne da koo jagleel bis booba, moo xam korite la wala tabaski, nee na loola lu rafet la, lu ñu sopp la. Kon lii la indi ci baabu salaat al iidayn wa takbir ayaama Mina. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.